Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Waaw, baax na, maa ngi lay delloo ak tontu ci kem sama xam-xam bu gàtt bu néew. Sëriñ Tuubaa day ni meloon, niñ ko melal ci ñi ko xamoon, ak taxawaayam guddul gàttul, te nit ku néewoon yaram la, ndax ñàkk dund gi, yar gi mu yar ba kanam ba du lekk du naan, ba bind bi boo ko xoolee dafay woyof toy, buy dox day sawar ndax ñàkk am yaram gi. Te loolu li ko teg mooy dafa tàggat ba kanam ba du lekk. Loolu yi tax na buy dox ànd ak gone gu tuuti du ko mën dab, ndax da koy gën a sawar. Lu muy def it ci njaxlaf la koy def, maanaam activité. Buy toog it du toog ba àgg suuf, ndax rek àdduna àgg suuf xaju fi. Day defe ne lu ne rek da ngay gaaw def ko, dem ca leneen, dem ca leneen. Noonu la bindoo woon. Kees yi muy génn yëpp, kees gu ne dafay am fenêtre boo xam ne bu dikkee day toog, toog yi ne wu sëñ Baxaati daa toog rek, wax ak nit ñi la muy wax ak ñoom, jóg dem feneen wax leen. Fu nekk am na ñu ko fay nekk. Bu ubbee bunt ba rek day àgg suuf, wax ak ñoom la muy wax ak ñoom, digle la muy digle, tere la muy tere, dem feneen. Fu muy toog it ci digg bunt lay toog, nit ñi féete ko ci biti. Bu bëggee dugaat rek, bu ko nii naree sonal, mu tëj bunt bi, waaye du toog ci digg mbooloo. Toogin woyof woo xam ne wàccaay wu jekk lay waaj, woo xam ne woyofal àdduna, wane ne àdduna kenn waru fee toog ferang laay mel na ku fi jógati. Day mel na koo xam ne daal gaaw leen maa ngi dem lay toogee. Lépp ci fu mu toog it danañ fa teg keesu suuf, keesu dénk ngoo xam dañ fa def suuf, mu di ca tomb tombam yoo xam ne am njàngale la, nga xam ne li ne ci alxuraan ak hadiis lay tënk rek, def ko ci wala wax baati wolof yu gàtt, def ko ci boppi nit ñi. Buy dox it dox bu bar lay dox, waaye day ànd ak doxin wu jekk, nooj ba noppi. Napp neppe yi muy sol wala karbat yi, buy dox sax doo gis suuf jóg, ndax jekk nu muy doxe, te du diib waaye du waaxu ba mu ëpp, waaye teewul dafa mel ne baatin da ci am. Boo koy xool ni day mel ne waaxuwut, waaye jéego yi mooy yéeme, ndax mu kàllaf bu ko toppoon wala gone guy daw du ko mën a dab. Waaye nag du geesu mukk, dafa bokk ci yi nga xam ne du ko def. Bu demoon ba mënta ñàkk day wëlbatiku jàkkaarloo waat ak fi mu jëmoon, waaye du wëlbatiku, du geesu, du geesu. Bu toogee di wax du geesu, ku ne ci gannaawam di wax wala wetamit du geesu, fi mu jàkkaarlool rek lay jàkkaarlool. Lu ñuy wax nag ba allahu akbar jot, noppi na ca jooja wax, doo déggati mu wax, danaan ñokket ba ñëpp. Dadaa wax ne ab jullit bu déggee ak nodd dafa war a mel ne boroom kër bu dégg ñu ne dàgg jaa ngay lakk kat. Dàgg mooy fa ñuy bojje dugub ja, mu sës rëkk ca sàq ya ma ab dundam nekk. Bu xasee lakk léegi sàqee lakk, na muy dem na muy def nag ne wax xit daw ngir fay ko. Nee na jullit bu déggu nodd noonu la war def, warut amati jàmm. Noonu nag la daa def moom, boo xasee déggu nodd moom noppi na am jàmm. Ñim gën a fonk it, nga xam ne boo ko gisee gis ci moom mbég, mooy ku koy jox alxuraan wala ñuy jàng alxuraan ci kanamam, wala ñu koy jébbal ay kaamil, wala gone guñ ko ne daa mokkal. Yooyu da nga xam ne sëñ bi bég na ba nga yëg ko. Bu ma saa di julli itam, kàddu gi di xumb, julli gi yeexut waaye gaawut, dafa diggu doomu. Waaye ku ànd julli gi rek da nga yëg ne kii nga daa kii la jiite bokkut ak ñi la daa jiite, da nga am loo yëg ci sa julli. Inna ansalnaahu ak li ilaaf it bokk na ci saar yi mu gënoon a fonk. Xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak lixlaas daana ko jullee timis, waaye mu gépp gépp daal inna ansalnaahu li ilaaf lay jullee. Waxtu wu ne it mi ngi bind di bàkk boroomam, di ko kañ, di ko màggal, di julli ci yonent bi, di ko tagg. Te loolee muy def ci xalimaam gi du ko yàqal làmmiñ wi di tari alxuraan. Yeddi taxuttu wa lisaani tatlu. Kon loolu man ci histoire moom rek laa gis ko sun borom masa may.
Ku mën a boole làmmiñ bi di tudd Yàlla, di jàngal Xuraan, xalima gi di bind li muy bind te du ci yàq dara. Suñ mësta yàq waxtu wu ne li muy bind ci lawhul mahfuus la koy toxale, kenn mënu ci dindi dara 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 dara. Te loo ci xam ak loo ci xamut xanaa, waaye lépp dëgg la, lépp mënees na ko waat. Waaye nag lu nekk ak sa xam fam toll nga mën koo firi wala nga xam lam ci jublu, waaye lépp ci lawhul mahfuus lay jóge. Noonu itam lu mu njëkk a jot rek mën na caa faj aajoy nit, bu dee café, bu dee ataaya, bu dee ak lekk, lu mën a doon rek, bu ci ne tëf rek la nga ca soxla lépp, bu dee saafara nga saafara ko, bu dee ak yëkkati nga yëkkati ko, bu dee ak jub nga jube ci, gindikoo ci. Suñu borom daal def na ci moom loo xam ne lu ne rek mën na caa def la mu bëgg. Bëtub yërmande it ku mu xool rek dana am lu jóge ci moom dem ci yow loo xam ne du dañati ba mukk, ndax day yërmande Yàlla ju mu wàcc ci bindeef yi ngir xeet li bindeef yi. Kàddoom it bu masaa di wax day xumb lool te ndànk lay wax, waaye daf mel ni Yàlla daf ko jox kàttanu kàddu. Wax nañu bi mu nekkee Touba, loolu nag xam naa moom weesu na kàddu kese rek, baatin da caa dugg, waaye bi mu nekkee Touba, Touba ju jëkk ci ba mu koy door a sanc, dañuy wax ne dongay tër bi ne ci àll bi ñaar rek lañuy dégg, sabu gaynde wala allahu akbar sëñ bi fi mu nekk ci jàkka ji, ci kër gii mu nekk tey, ñu tuddee ko Touba, te mooy fii mu nekk tey ñu di ko siyaare. Foofu jàkkaam ji bu fi masaane allahu akbar, foo mën a ne ci àllub Touba bi da nga koy dégg. Waaw, nga xam ne booba tudd Yàlla, liggéey, waxtaane mbirum Yàlla rek rek mooy liggéeyu murid yi. Ku liggéeyut jaamoo Yàlla, sëñ baa ngi wax ak yow ci Yàlla, ci tawxiid di la delloo. Nga xam ne kenn amul jot waxtaan sax, kenn tëlu ko. Waxtaan wi sëñ waxtaan ak ñoom daanaka mook tudd Yàlla yem, ndax ci Yàlla lay jëm. Nguurug Yàlla gi tawxiid rek lay waxtaane, ni Yàlla mel, Yàlla ay kan, nuñ ko war a gëmee, nuñ ko war a toppe, yonent bi saa sallam jeex na. Kon ni ko Yàlla bindee woon mooy lu mu wax dana ko wax ñetti yoon, ndax bëgg ki muy waxal xam ko, ndax fasaaxaam ak balaaxam noonu la ko Yàlla bindee. Du wax kenn dara nga génn di ko laajaat. Waaye nag nit ñi dañ ko ragal a ragal a ragal ba la wax jay leer leer duñ ko gaaw a xam. Ba moom xam na loolu ba moo tax muy baamu di baamu di baamu. Waaye nag fu mës a génn dana am ay secrétaire, dana am ñuy jottali ay waxam. Ñi ci gën a not mooy sëñ Masamba Mbakke ak sëñ Masamba Kanni Busa. Sëñ Masamba Kanni Busa boo ko xamul, mook soxna Aminta Kanni Busa waajur sëñ Abdu Xaadir ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Buso bi mu bokk ak maam jaar lépp moo ko jur. Ñaar ñooñu nag bu masaa di génn danaan ñax ñaari Masamba yi kenn ngi fi, ñu daal di woote. Bu masaa di laaj nit nag kenn du ko ne néew fi, kii danaan ana Masamba, kenn Masamba, ñu topp kees gële laajaat ko, noonu lañ ko topp ba ca pénc ma, ba ca kër kooka. Bu dee ku nekkul ci dëkk bi sax dañuy daal dem ba ca gaar ba ñu télégramme kooku woo ko, mu war a fas ñëw. Waaye Sëñ Tuubaa du laaj kenn ñu naan néew feeg nangam, dañ koy baamu di ko woo, di ko jokk jalaate, di ko jokk jalaate ba borom yëg ko rek. Waaye bu ne tëll génn, bu ne asalaamaaleykum, danaan ana ñaari Masamba yi ndax kenn nga fi, ku fa ne rek ñëw ci ñoom ñaar. Bu ko defee bu boobaa nag wax ko arab da koy dàqal, lépp arab la koy wax. Kenn ci ñaari Masamba yooyu nag di nettaliwaat ñoom buñ noppee, bu sëñ bi ne këpp bunt bi dellu nag, ñu kooko mooy toog ña ko waroon sëñ bi ñëpp waraat ko. Bu ko def ay tomb di ko leeral nit ñi ci wolof, di ko tomb, di ko tomb, di leeral nit ñi ci wolof ba ñooñu xam ko. Bokk na ci ñi leen daa wër sëñ Demba Kebe, sëñ ma Banji Njaay ak ñu mel noonu, nga xam ne ñoom man nga leen tudde ku mel ne Abu Hurayra, liñ jële ci waxi sëñ bi kenn xamu nu mu toll te dañ koy xam xereñe ko. Ñoom it buñ génnee nag ca mbedd ma ak ca penc ma ak ca kër keesu jëkk yi, foofee la ñuy toog mbooloo mu baree bari wëraat leen, ñoom it ñu tàmbaliwaat nag di leeral li sëñ bi waxoon, te benn par benn duñ ci soppi dara, duñ ci yokk dara, duñ ci wàññi dara. Ñooñee nag la ciy jóge ci ñoom, ka fa toog di Saalum Saalum jëlee ko fa yóbbu Saalum, ka fa toog jib Gànjul Gànjul yóbbu Saalum, kee di Bawol Bawol yóbbu. Loolu indi léeg-léeg waxin wi waroo tuuti comme ni hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di mel, waaye maanaam daanaka mel lay doon, waaye waxin way soppiku, li ci ëpp lu mel noonu lay doon. Wuuteeg lam yi mooy indi wuuteeg wax yi, waaye cosaanul wax ji dëgg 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 lay doon. Loolu nag moo indi ku nekk jël wax ji yóbbu sa kër. Moo sëñ bi itam buñ doon xam lu mu bëgg dëgg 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 mooy julli juróom ak Alxuraan. Julli juróom ci lay bégee dëgg dëgg dëgg, fu ñu ne allahu akbar rek da ngay xam mbégam, Balaa amati jàmm daa julli, te àq ji mu koy jox gisuñu ko ko mas a jox. Nee naa la julli gu ne njàppum boppam, mbubbum boppam, sikkis boppam. Bu ci jógee ma ngi waxtaane Yàlla, ma ngi fay aajo yi nit ñi, ma ngay defar nit ñi. Lam waa ngi jàng Alxuraan, xol baa ngi teewlu boroomam ak màggug boroomam, di xeeti di bindeef yëpp fu ñu mën a ne ci àddina. Kooku mooy Cheikhul Khadim. Amul kenn koo xam ne da nga jàkkaarloog sëñ bi seen bët yi ñeent nga continuer di ko xool. Boo ko ne jàkk mu ne la jàkk, da ngay damm sab gis di xool fi suuf. Même boo dul murit, même boo dee kilifa, lu Yàlla def ci moom la. Tubaab yeeg ñëpp ci yem. Jàkkaarloog sëñ bi lu yàgg kenn mënu ko. Da ngay yëg ci sa yaram ne gis nga loo mës a gis, gis nga koo mës a gis. Da nga xam ne kii leneen la. Yëg-yëg bi ngay am ci sëñ bi doo ko am ci kenn. Am na kenn ku mas a ànd ak sëñ Basiiru, fekk kooka secrétaire am la woon bu muy door a jógee Ndar, di jëlee Ndar. Moom xamut yëf yi, xamut ci yëf yi dara, waaye sëñ Basiiru dafa jublu woon rek buy dem ci tubaab yi wala mu am lu muy lijjanti, comme sëñ Basiiru jàngul tubaab te bëggul ñu nax ko wala ñu jaxase li muy bind ak li muy wax, mu jël ko di ko fay mu féete ak moom. Bu demee rek di ko traduiral ak di ko defal yooyu. Am bis nag muy dem ci sëñ bi ne kaay ñu ànd. Mu sëñ Basiiru dugg ci kër gu mag gi, ci kees gu jëkk gi rek sumi dàll yi. Kooku nag qu'est-ce qu'il y a lii nag? Mu ne ko sumil rek. Kooku sumi ndax xamul loolu. Bi ñu egsee ci kees gi, bi egsee ci kees gi, sëñ bi ne sëñ Basiiru fab kaalaam yee ko ci ndiggam, def bopp neen. Kaala gi mu kaala woon teg ko ci mbagg yi, da ko fab teg ko ci ndigg li, yeew ko. Fas daraa ji ci gannaaw, boole kaala gi yeew, tàmbali nag di raam, di raam jëm si ci sëñ bi te egseegul ci baraag bi. Waa ji daal di jaaxle lool, waaye amut pexe, mu daal di raam raam ni sëñ Basiiru def mu def ko. Waaye bi egsee ci sëñ ba, sëñ bi ubbi fenêtre bi, daal ne asalaamaaleykum, nuyu sëñ Basiiru. Waa ji bi mu ne siggit jàkkaarloog sëñ bi, dafa tàmbali tibb suuf si di ko sex te yëgu ko, ba gémmiñ gi fees dell. Bi sëñ Basiiru geesoo gis ko, daa fekk muy maq suuf si te téyetu ko. Te intellectuel la boo xam ne jàmbaar dëgg la cim njàng, ku nite la, waaye ñàkk am sago ci sëñ bi, bi mu ko gisee, bis bi mu ko njëkkee gis noonu la def. Ba sëñ Basiiru mi ko doon yeeka kii naan ko sumil say dàll, moomu ji di ko dimbali, di ko téye, yëkkati ko bi muy génnaat, ndax xawuta mën a dox, ndax rek gis lu mës a gis ak gis lu ko jaaxal. Noonu la sëñ meloon.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.